Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Bu ngeen fàttale ko vidéo bi passé, ñu ngi woon ci demande monétisation chaîne bi nga xam mooy Staff Pro Slam. Bu ngeen fàttali ko vidéo bi passé, ñu ngi woon ci demande monétisation. Waxoon nañ leen mën na nekk deux parties, mën na nekk trois parties. Waaw, léegi nag yaakaar naa trois parties lay nekk, parce que duggaat nañ di vérifier, gis ñu accepté AdSense bi. Léegi mu des vidéo yi. En attendant kon dañ leen defal vidéo intermédiaire muy deuxième partie bi. En attendant ñu accepté monétisation bi, ñu ñëw valider li nga xam ne mooy vidéo yi, incha Allah. Léegi lu ñuy def mooy ñetti application yi nag moom laa doon wax keroog ne la mooy application yi nga xam ne moom obligatoire la pour nga mën a maanaam paramétrer sa YouTube, mën si liggéey sa YouTube, nga mën si def li nga xam ne moom nga si war a def. Léegi fii bii la ñu dugg, parce que fii lañ demoon demande monétisation, kon fii la ñu njëkk a dugg muy YouTube Studio. Waaw, ñu cliquer YouTube Studio. Bu ñu duggee YouTube Studio, ñu ñëwaat fii ba léegi monétisation, mooy dollar bi, bu dollar américain bi. Voilà, ñu def revenu, mën na nekk revenu, mën na nekk monétisation, lu mu munti nekk rek fii la. Voilà, ñu cliquer ko. Suñ ko cliquer léegi, gis nga waxoon naa la bu fekkee dafa jàll AdSense bi, maanaam détecté na ne amuñu AdSense, créer nañu AdSense, dafay def mu verte. Gis nga def na OK bi verte na, OK verte na, am nañ AdSense. Léegi boo xoolee automatiquement nag troisième étape bi amul loo fiy def. Xam nga bii dañoo dugg lire condition acceptée, fii ñu ñëw dem créer AdSense bi, comprendre mu nekkoon en cours, léegi jàll na. Léegi troisième étape bi automatiquement moom mooy déclencher boppam nekk en cours. Loolu mooy lan? Mooy troisième étape bi moom mooy contenu yi nekk ci sa chaîne YouTube, muy vidéo yi nekk ci chaîne bi yëpp yëpp yi nga ci mës a def la ñuy vérifier ba xam vidéo yi defar bi nga ko defar dugal ko ci chaîne bi respecté na règlement YouTube yi, ba xam vidéo yi nga ci war a dugal, vidéo yi nga ci dugal ci chaîne bi vidéo yu dëppoo ak monétisation la. Parce que programme monétisation bi dafa am façon vidéo yu bëri yoo xam duñ ko nangu nga koy def sa chaîne ba pare di ko monétiser. Duñu nangu tamit ngay dem ci YouTube rek di copier ay vidéo jàmbur, ubbi sa chaîne di copier fi jàmbur di ci dugal monétiser ko. Soo koy def loolu, boo lancé dañ lay def réutilisation continue, dañ koy rejeté ne la da ngaa copier yëfi jàmbur di ko utiliser waat, doo ko mën a jàllale. Sooy utiliser loo xam ne ay droit d'auteur la, mën na leen di jafe-jafe. Soo utiliser loo xam ne dafa jëm ci ay violence, affaire haine, affaire lu am ay deret génn ci, wala loo xam ne affaire ay xale yu ñuy maltraité, wala ay sexualité tam, mën na la tere monétiser, parce que yooyu règlement bi da koy bañ. Voilà, léegi nag ci cas bi concerné wu loolu yëpp, parce que Salam staffeur la professionnel, li muy liggéey lay filmer di ko expliquer di ko def ci chaîne YouTube bi. Moo tax am nañ yaakaar bala muy yàgg monétisation bi dina jàll. Su ko defee bu jàllee ñu ñëw woon leen ni muy mel après nag ak ni ngeen di activer dollar yu vert yi nekk ci vidéo yi, voilà, pour mën a commencer nag générer ay revenus. Léegi ñu dem tam ci YouTube normal bi, bu fekkee da nga yor ordinateur ni muy génne. Voilà, bi mooy application YouTube Studio bi. Voilà, léegi ñu génn. Bu ñu génnee fii léegi ñu ñëw ci Google. Bu ñu ñëwee ci Google, gis nga ñoo ngi ci li nga xamante ni moom mooy YouTube bi, mais comme ni muy génne ci ordinateur lañ ko def. Loolu mooy lan? Mooy studio.youtube.com. Dinaa leen defal lien bi ci suuf vidéo bi, mooy lien accès direct bi ci studio.youtube.com. Léegi nag bu ñu ñëwee ci version ordinateur bi lañ nekk nii. Bi nekkee ci version ordinateur bi, gis nga, xam nga icône yi da koy nëbb nii parce que téléphone la pare ñu connecté ordinateur. Bu doon ordinateur lañ nekk directement rek, gis nga day affiché nii, lii yëpp day affiché te du nëbb ci écran bi dara. Mais comme téléphone la, da koy jéem a def espace bi mu am tuuti cohérence. Voilà, léegi boo xoolee fii la ñuy ñëw revenu, même chose la, mooy fi ñu demoon ci dollar bi sànq, nii lay feeñ ci YouTube Studio version ordinateur. Ñu ñëw fii revenu. Su fekkee dafa tëju ba léegi te tijji woo ko tamit, même chose la rek. Bu defee nii S bi ngay ñëw, S bi mooy symbole dollar, ngay ñëw nga cliquer. Soo cliquer symbole dollar bi, nga page monétisation bi génn. Voilà, léegi gis nga AdSense bi ñu accepté woon di nga terminé la koy def fee na. Xam nga da la koy defal bu dee YouTube Studio benn coche bu verte muy OK. Fii da la koy bindal ne la terminé na. Étape 2 AdSense bi terminé, am nañ AdSense. Étape 3 muy vidéo yi mi ngi en cours, mooy ñu ngi koy vérifier. Waaw, incha Allah rabbi, yaakaar naa balaa peut-être journée tay bi di jàll sax di jeex, mën naa mu jàll. Su ko defee ñu defal leen ci vidéo wan la monétisation bi jàll na, léegi nan ngay activer léegi dollar vert yi ci sa ay vidéo. Su loolu yëpp jàllee nag, xam ne léegi suñu chaîne YouTube kon nañ la ni ngay créer email bi, ni nga amee bi nga amee projet bi ba ni nga ko monétiser. Léegi nag après ñu dem ci AdSense bi expliquer la ko ba mu jeex. Suñu la expliquer AdSense ba pare, après nag ñu ñëw ci application YouTube Studio ci boppam. Voilà, application YouTube Studio ci boppam, muy application bi dafay soxla moom it ñu def ci ay jàngat. Voilà, parce que application YouTube Studio Moom ci boppam tam lu baree bari mën nga ko fay régler ci sa chaîne, comprendre nga? Dafay jaadu kon ñu ñëw fi tamit def ko li nga xamante ne moom mooy jàngale ko, voilà. Te loolu da ci am solo. Incha Allah rabbi dañ jël suñu temps def playlist boo xam ni application YouTube Studio kese lay nekk, voilà, incha Allah rabbi. Li ci des, incha Allah, bu ñu ñëwee ci playlist YouTube Studio, bu ñu paree ci demande de monétisation bi ba ñëw ci AdSense, après dinañ ñëw ci YouTube Studio, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.